Waaw, mbir yi mu ngi xewee ci buntu commune rurale bu Mbacké, ma bu Touba, astafurlah, buntu commune bu Touba. Ki nga xam ne góor gi mu ngi wuyoo turu Assane Kandji, moom nee nañu war na am lu toll ci 75 at.
Dégg naa la nga wax.
Dafa ñëwoon ci communauté rurale bi doon lijjanti këyit doomam, waaye nag gis nañ wala sëtam bokk bi mu génnee daal ci seede yi nga xam ne ñenn ñi wax nañu ko, ci la mbir mi attaqué ko, mu daal di daanu, daal di faatu, ñàkk bakkanam ci saasi. Jamono yoo ak yow nii ñu ngi jàkkaarloog néew bi nii, sapeur yi ñoom ñu ngi koy jël ngir jël néewam jëm ko yóbbu fi nga xam ne moom moo di hôpital bu Jannatul Mahwa. Mu mel ni nag mbir mi daal doy na war lool, ndax même doomam yi bi ñu yegsee sax mënuñu woon gëm mbir mi, parce que ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi daanu ay gàngiri, ndax dañu yegsi rek léegi la fa góor gi jóge, parce que góor gi wax nañu day yëngu ci wàllum njaayum ngooñ. Dafa jógee foofu ñëw ci commune bi am kayit du mu doon lijjanti, yegsi ba fii di jàkkaarloo kii bi ci buntu commune bi rek mu daal di faatu. Mu nekk loo xamante ne doy na waar lool. Xam naa ne dinañ yóbbu sapeur yi, dinañ yóbbu ci l'hôpital ba ngir ñu mën a xool ana lan moo ko faat. Xam naa ne moom li ñu mën a wax mooy njëkk moom mort naturel moom am na ci mort naturel. Xam naa ne moom daal moom mooy li nga xam ne mooy li ñuy njëkk a xalaat, waaye daal dinañ leen toppal xibaar bi ba lépp lu ci xamante ne ruute na ci rek bu baaxee ko auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo safoo Leeru Jamono Seydina.